Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar gu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaj Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji def fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala mooy li alayhi salaatu wasalaam indil waa àdduna, lim indil xeet wi. Bim ñëwagut yi xewutoon, bim ñëwee la xew te du xewi ba yowmal xiyaamati. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tolloon nag yéen ci bind bi nu génn, li ñu tuddee ay baax, wala fa koy wax arab naan alxayd, tubaab yi naan règle. Waxoon nañ mooy lan ci bind bi nu weesu. Jéemoon nañu waxit waxtu wi koy jigéen di tàmbalee gis, li tàmbalee ca bu 9 at ya tegee jëm kaw. Waxoon nañ ne it toll ne dana toll âge boo xam ne bi dootu ko gis. Diggante boobu nag, diggante bi mu ko gisee ak bi mu ko noppee gis, diggante boobu ci la àtte yi ñëw bari bay bëgg a dee. Gisoon nañu it couleur yi deret yooyu. Waaw, gisoon nañu couleur yi deret yooyu. Tey sunu tomb mooy li ñu tuddee mudda, muddatuhu. Mudda mooy boroom xam-xam yi wuute gi ñu wuute ci loolu, ndax dafa amul xadd. Xadd mooy loo xam ne dafa mel ni 2 plus 2 égale 4. Moo tax aqallu muddatihi moom dañ cay wax ab bés ak maanaam 24 heures. Am ñu ne 3 fan, am ñu wax lu ko ëpp, am ñu wax ba wax 10 fan, am ñu wax 15 fan. Waaye loolu li ko waral mooy dafa amul ñu ne minimum nangam la, maximum nangam la, loolu moo amut. Ak itam xayma diir bi muy am ba ne exact nangam la, loolu itam amut. Moom daal jigéen ju ci nekk yaay am sa aada. Ko ci xam ne toog nga lu matum at jàpp ñaar, da ngay am sa aada joo xam ne xam nga ne say règle bis sàngam lay ñëw, bis sàngam la fiy jóge. Ummu Salamata jenn jigéen la ju ñuy tudd ci xissay fiq yi. Ummu Salamata jenn jigéen la ju ñuy tudd ci xissay fiq yi, ndax xam diineem ak bëgg ko da koo jaraloon di laaj ak a sonne. Moo tax mu bari ci hadiis yi fiq yi. Ummu Salamata moo masa laaj sallallahu alayhi wa sallam, ndax booba ab sëriñ dañ koy laaj. Alayhi salaatu salaam, lu ne laaj nañ ko, ku ne laaj na ko, waaye delloob laaj mbaa kurpañ ka ko laaj musu caa am. Déedéet, laaj bu mësa ñëwit du xeebal borom laaj ba laajam.
Tax Ummu Salamata daan ko laaj, ku mel ni moom daan ko laaj ca jàkka jaag, jumaa jaag, tool yaag, kër gaag, laaj rek. Waaw, laaj rek. Waaw, lu am solo la. Laaj door a jëf, waaye jëf ba noppi door a laaj nag. Ustaz Ibrahima Khalil Lo nee na ni tailleur bi sonne ci ñawal kum yët kum nattalut, nun ngay sonne ci laaj boobu. Ummu Salamata dafa mas a laaj alayhi salaatu salaam ne ko nun day jigéen ñi dañoo am ku nuy àndal, ki nuy àndal nag daanaka fu mu toll rek deret a ngi ñëw ci moom. Loolu la ko laaj. Fu mu toll rek loolu léeg-léeg mu nekk feebar, léeg-léeg mu nekki pexe. Jigéen joo xam ne ay réglam dafa perturbé wu, léeg-léeg mu nekk feebar, léeg-léeg mu nekk ay pexe. Feebar bi tabaaraka wa taala moo koy tege, pexe yi nag nit ñee koy tege. Pexe yi mooy ñuutal la pexem bul amati doom, wala pexem na sam njur soree, wala pexem noppalul, utal nañ ko tur ci pénc mi. Ñaare bu pexe yooyu amee, li ci nit di def mooy loolu Yàlla bind jigéen muy ñëw ci moom weer wu jot benn yoon, loolu la pexe yi di def ba loolu bum ñëwati. Ndax li tax ñu naan ko bul ñëwati mooy dañoo jàpp ni bu ñëwee doom day am te ñoom bëgguñu doom. Waaw, loolu pexe moomu bu ci xasee am perturbation mën na cee am, ndax loxoom nit moo dugg ci wér-gu-yaramu nit. Waaw, tabarkàlla. Waaye suñ bàyyi noonu rek la Yàlla xam doy na. Moo tax bi mu ko laajee ne ko jenn jigéen nañ ci sunu biir, lii mooy mbiram, mu ne ko bu ko gisatee na toog guddi ya nga xam ne ak bëccëg ya ca la daan gis baaxam, muy mu natt ko ca weer wa. Mu ne ko mu daldi bàyyi julli ca fan yooyee mu daan gis. Su loola weesoo mu continuer di ko gis, na sangu te defaru, waaw, te julli. Allahu akbar, na sangu te defaru te julli. Kon su fekkee ne dogalu Yàllaa ko waral, gis nga àtte bi. Waaye bu fekkee pexey nit a ko waral ci fiq, gis loolu day fay jafe. Waaw, 15 fan, danga mi fan ba mu ëpp ko rek yëf yi di ñëw. Bu bàyyee woon boppam boroomam, bu ko indilee solution mu leer ko. Hadis bi may wax ni Tirmisi nettali na ko, alxamsa nettali nañ ko ba mu des Tirmisi, tabaarakallahu. Hadis la bu am solo. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Noo ngi ci Arisaala ni ñu koy defee fajaru ajjuma, toll ci baaxu jigéen ci fiq, baaxu jigéen ci fiq. Nga xam ne bu amee dafay am àtte yu ci am yoo xam ne fiq a koy jàngale. Ñu ngi toll ci diir bi nga xam ne moom la jigéen di toog bu gisee baax. Waaw, minimum benn fan, ñaar, ñett, ñeent, am ñu dem ba juróom. Waaw, beneen tomb bi ci buntu boobu, professeur, mooy li ñu tuddee muddatu tuhur, muddatu tuhri baynal xaydatayni. Maanaam jigéen dafa gis baax, toog ay fan, daa di set, daa di sangu, julli. Kañ lay ñëwaat? Loolu mooy mudda bi. Kañ la baax yooyu di ñëwaat? Waaw, ulama yi ba tey dañoo wax ne diggante bi jigéen gisee baax ba sangu ak bim koy gisewaat, amuñu fi exact. Waaw, Loolu moo tax diggante boobu lay konte buñ ko fasee. Diggante bi baax bi demee ba muy ñëwaat, diggante boobu mooy alquru, su ma juumut alxuraan na salaasatu xuru. Waaw, diggante boobu lay toog. Su ci amee benn, am ci ñaar, am ci ñett, sëy ba das tas na. Ba mu des ku fay alal, ku summeeku, moom benn benn rek la cay gis. Waaw, benn rek la cay gis. Maanaam bu gisee baaxam, bu gisaatee baaxam, moom sëyam tas na ndax daa fay alal. Ma nga ci bindee ca kanam insha Allah. Moo tax dañoo wuute ci xanaa lum tuuti tuuti, loolu dañ caa wuute waxtalafu. Bari na ci fiq nag loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cay wuute, ndax seen déggin moo tax ñu cay wuute. Waaw, fi aqalihi. Nee nañu daal moom diggante reegal ak moroom ja 15 fan war na ko mat lum tuuti tuuti. Waaw, bu yéesee 15 fan rek feebar am na. Waaye su fekkee feebar amut, mën naa àgg ci 28 fan. Jigéen joo xam ne liggéey jàpp ko, kortuñu ko, takkuñu ko xala, jinne saddu ko, jinne wéqu ko, 28 fan lay am baaxam ñëwaat. Léeg-léeg mu wàññi ko tuuti, léeg-léeg mu yokk tuuti. Waaw, jamono ji nga xam ne nag fi ci lañu toll ci àdduna, nga xam ne lu ñu tuddee dama stressé wu dafa bëri ci penc mi, perturbation mën naa am ci yooyu plus pexem nit. Waaw, ala kulli xaal, bi jigéen fóotee pare ci baaxam, toogaat ba baaxam ñëw, nee nañ lum tuuti tuuti war naa mat 15 jours, 15 fan. Su ko yéesee rek demal faju ji. Waaw, am ci borom xam-xam yi ñu ne léeg-léeg mu yées ko 2 fan, 13 fan. Waaye daal bu fekkee dëgg rek la, mooy taqdir boobu moom ñëw ci boo xam ne exact dañ naan nangami fan la jigéen di toog, ndax borom bi tabaaraka taala mi bind jigéen moo xam ni muy demee. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nag ci ak seen njaboot. Maa ngi ci Arisaala, ndax ñoo ngi ci fajaru ajjuma. Tabaarakallah, tomba nga noonu bu am solo. Li ngeen ci xam moo ëpp li ma ci xam. Damay ubbi débat bi rek, damay ubbi débat bi. Bu fekkoon débat la boo xam ne bii danoo toog ci barab, question yeeg ñoom seen yooyu xëy na matal ko. Ma ñëw ci beneen tomb, mooy annifaas. Annifaas bu ko mag ñi daan firi, gësin lañ koy tudde. Gësin, gësin, waaw, lañ koy tudde, la ko mag ñi daan tudde buñ ko daan jàngale. Lan mooy nifaas? Nifaas deret la joo xam ne day génn ci jigéen bu fekkee mi ngi toll ci am doom. Léeg-léeg mu avorté sax, deret jooju am avortement boo xam ne bii nag bu naturel la, ndax bu médicalisé bi l'islam da koy tere, bu naturel bi la nangu, bu naturel bi sunu borom moo koy def. Waaye bi nga xam ne nag doom aadamaa ko defal boppam, boobu nag lislaam daf koy tere ak lu bébé ba tuuti tuuti. Moo tax léeg-léeg ci wàllum attey fiq nit dugg ci yooyu yàq pratique am ci wàllu diine. Daloon na ay ajaayu demoon Makka te am yuñ naanoon fii pour bañ a gis seen régal àgg rekk mu ñëw. Kon gësin mooy deret jooju nga xam ne bu jigéen di am doom ci.
Lay ñëw même avortement sax léeg-léeg mu xew ca. Deret jooju lañ tuddee gësin. Daa am ay àtte nag mook dereti règle. Waaw, dana ñëw ci jigéen te du feebar. Waaw, ban diir lay am moom deret jooju? Moom tamit laa aqalla, laa xadda li aqalla nifaasi. Maanaam wax ne deret jooju diir sàngam la cee am. Moom ki nga xam ne moom lay dikkal, bu ko yàggee def xam, bu ko yàggute def njàng ma am lum ko ca fàttali. Ndax léeg-léeg jigéen am doom balaa ngoon deret jooju jeex. Léeg-léeg jigéen am doom balañ koo ngénte deret ja jeex. Waaw, deret ja jeex. Bu dee jigéen ju jàngul fiq wala diineem kiwu ko lool, xóotuta te itam ñemewul waaraate, ndax sunu borom nee na ku ragal waaraate rek daa repp. Wa yatajannabuha al ashqa alladi yasla naaral kubra. Aw sunu borom nee na ku ragal waaraate tiit leen ci moom. Seytaan nag léeg-léeg mu fexe ba nga ragal waaraate, ndax da lay sikkalal kii waaraate, sikkalal kii waaraate ba nga ragal waaraate. Ak ni penc mi naan waare ma nii. Nan ko ñeme rek, nan ko ñeme rek. Wa yatajannabuha al ashqa allazi yasla naar al kubra. Yàlla buñ ca bokk, yàlla bu ngeen ca bokk. Ala kulli xaal, jigéen ju gis, jigéen ju am doom deretam jeex, mu ne dafa rusa julli, dafa rusa julli. Allahu akbar. Wala julli daa teel, wala amaguma 40 jours, wala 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 wala. Ndax léeg-léeg nit am doom daanaka deret du ñëw. Bu ko defee fu deret jooju jeexee rek yëgal ne laab nga, mën ngaa julli, mën ngaa woor, mën ngaa laal kaamil, mën ngaa, mën ngaa, mën ngaa. Wa amma aktharuhu, la ci ëpp nag ñu ne 40 fan lay mat. Maanaam looy gis ci diggante bi ba baa ngay am weer ak 10 fan, lépp dañ koy compter gazine. Umu Salamata, ma waxaat ko, mooy soxna soosu nga xam ne xissay fiq yi génn na ci lu baree bare ak hadiisi fiq yi. Umu Salamata ñëwaat na, nee na jamonoy alayhi salaatu wasalaam dafa amoon ay jigéen yu daan wasin, daan toog arbaina yawman, 40 jours lañ daan toog. Kaanat an nufasaau tajlisu ala ahdi rasulillahi arbaina yawman. Nee na jamonoy alayhi salaatu wasalaam jigéen ña fa daan wasin dañ daan toog 40 fan. Tabarakallah, mooy kon mooy aktharul mudda, mooy li ca gën a gudd. Alxamsa nettali nañ ko ba mu des an-Nasaa'i. At-Tirmisi nee na ginnaaw bi mu waxee hadis bi, qad ajmaa ahlul ilmi min ashaabi nabiyi wa taabiina min baadihim ala anna nufasaa tadau salaa arbaina yawman, lu dul mu gis ak laab. Waaw, boobu commentaire la Tirmisi def ci hadis bi ginnaaw bi mu ko nettalee. Daf ne boroom xam-xam ya te bokkoon ca saxaaba ya wa taabiina min baadihim, ak ña nga xam ne fekkuñ fi yonent bi, saxaaba yi lañ fi fekk, ñoom lañ tudde ay taabiuna. Ñoom ca jamono yonent ba ak jamono taabiuna yi, jigéen daf daan toog 40 fan bu fekkee mi ngi gis deret. Su fekkee gisatul deret nag, li muy tekki mooy set na. Waaye su setul, deret ji muy gis ba 40 fan lépp dafay bàyyi julli. Su gisee deret nag ginnaaw 40 fan yi, wax nañ ne laa tadau salaa ba'da al arbain. Maanaam toog na 40 fan ba noppi gis dara, loolu mu gis du ko tee julli, ndax ak wéradi la, ak wéradi la, tabarkàlla gu ne ci moom, waaye du ko tee julli. Waaw, du ko tee julli. Loolu nag mbokk yi, xam ko baax na lool. Waaye léeg-léeg nga dégg ñu ne 40 fan jigéen ji set na bu yàgg, waaye naan day xaar 40 fan, wala mu am 40 fan bëgg a jëlug ay. Waaw, toog 40 fan bëgg a jëlug ay. Foofu bu dee loolu jëlug ay day teel li fekk 2 weer amut, looluy li gën. Toog 2 weer muy 60 fan nga door a jëlug ay, loolooy li gën. Waaw, tabarkàlla. Xam naa bind gi ñëw ca kanam a kanam, nu ñëw ci ak ay, ndax li ñu ci woo bari na lool, tabarkàlla. Waaw, léeg-léeg couple bi ñëw ndeysaan, xam naa bu cabinet bi noppee mu gën a jàppandi. Mbokk yi, kon wax naa ay règle, wax naa gësin, dama bëgg a ñëw ci tomb bi ci tege, mooy maa yaxrumu alal xaaidi wan nufasa. Li nga xam ne ku am ay règle dafa xaraam ci yow, yi nga xam ne ku amee dereti gësin dafa xaraam ci yow. Loolu jar naa xàmmee nag. Waaw, ñoom ñaar règle ak gësin ñoo bokk li ñuy tere jigéen di ko xaraamal ci moom. La janaba doon tere it dañ koo ànd ak moom. Ñoom ñett ñooñu daa jara xam ci jigéen. Yore janaba, yore règle, wala yore gësin. Yooyu kon amoon na yuñ ci limoon ca ba ñuy wax janaba. Waaw, janaba te mooy jigéen ji jël ak ayam, waaw, séq ak boroom këram, dafa amee janaba. Dafa amee janaba. Bi mu amee janaba nag ñu ne ko woon nangam ji bul ko def, nangam ji bul ko def. Yooyu ñu ko tere woon day ñëw yokk si ci yii. Ndax dañu ne ko woon boo yoree janaba, boo jëlee ay, bul julli te sanguwoo, bul tawaaf te sanguwoo, bul laal kaamil te sanguwoo, bul jàng alxuraan te sanguwoo, maanaam bul ko téye, bul toog ci jàkka te sanguwoo. Yooyu lañ ko waxoon. Léegi nag day dolli ko ci yii, mooy jigéen ji gis baax du woor, du woor. Jaaduwul ci jigéen ji gis baax mbaa mu gis gësin muy woor. Bu fekkee loolu jot na ko ba noppi mu woor, koor googa duñ ko jàppe ak koor. Déedéet, kooru caaxaan lay doon rek, wala kooru fo, maanaam kooru sindax. Te nag su ko loolu dikkalee ba wóorut, lépp lu ko faat ca weeru koor wa, bu ñu woree daf koy fay. Bu dee julli nag moom du ko fay. Julli du leen fay, waaye woor yi daf leen di fay. Ndax julli bu bëggoon a fay fan yim am yépp, ba muytul coono bi mu cay dal dana xaw a bari. Mbokk yi, tomba ngu noonu, règle, gësin ak règle ak gësin liñ araamal ci jigéen, njëkk naa cee junju koor, teg leen seen baram foofu. Bu nu dégloo waxtaan wi benn yoon, ñaar ba jàpp ñetti yoon, incha allah daañ indiwaat beneen bind bu bees, fekk bind bii mokk. Bu ngeen gisee ñu koy baamtu daanaka lu mat weer, mooy bind yii moom daa war a mokk. Waaye bind yi du information, formation la. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof.
Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.